Ñun di la leeral tuuti rek ci diwaan bi. Daanaka diwaan bi ci ziar gi bëreegul, waaye de maa ngi lay seereel ni ñu am yitte la ci ku tedd ki, ñu bëgg lu baax la te ñu bëgg ak njub la. Ba tax na saa su ne nga wax ne ak jamono bi ne ñuy jéem di góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan ngir liggéey bi nga xam ne mu ngi suñu kanam, ñu fexe see taxaw daal. Boo defee fii ñuy bërëb bi ñu nekk mooy daara ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Daanaka si lañuy dajaloo di fi soññante, di fi waxtaan lu jëm si wàllum liggéey bi, lu jëm si wàllum doxalin bi, lu jëm si wàllum ndaje yëpp. Daanaka mën naa ne fii lañ koy defee. Muy ñaare mel na ni am nañ si ay bis yoo xam ne ñu ngi koy faral di def. Li si mel ne guddi àjjuma ñaare dañ koy tas si yenn mbokk taalibe yi. Li si mel ni nuuru daara yi ñu ngi koy defee kër Sëñ Baye Mor. Yenn ndaje yi fii lañ koy defee ak répétition yi yëpp daal lu jëm si wàllum dibéer gi ak yëpp it ginnaaw bu jógee si kër sang bu tedd yi ñaari ndaje yëpp fii lañ koy defee. Lu jëm si wàllum organisation bi yëpp daanaka sëñ Moussa Tall mooy bopp bi, moom la fi ku tedd ki teg, muy suñu jëwriñ, mu jiite ñu. Sëñ Abdou Lahad, ñaari sëñ Abdou Lahad daanaka ñooy wàllum culturel bi, wàllum xasida yi si kër bi. Sëñ Alaaji wàllum finance bi moo ko yor, wàllum communication yi ñoom sëñ Baye Mor ak sëñ Xaadim Sey ñoo ko yor, ak sëñ Alsan ak sëñ Ablaye ak sëñ Abdoulaye ak sëñ Daouda daal. Ñu doon ay ndaw yoo xam ne daanaka danoo takk fas yéene liggéey seen borom si kaw suuf, ànd ko jëmm ju mat sëkk, ànd ko sangub sang yi muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maam Xaar, di ñaan suñu borom gën ko dëggal te kattanal ko. Di xanaa di fàttali lu mënta ñàkk, ndax ab taalibe te ab jullit fépp ñu nekk war nañ fàttali li leen fi indi ak li leen fi bàyyi nii. Muy fàttali gi yëpp it ñu ngi koy jëmale si ku tedd ki, di leen fàttali, di leen di fàttali bu ñu ci jiital suñu bopp. Ñun de ku si nekk suñu war ngaa jàpp ne liggéey kon ku tedd ki nga, Ci kaw suuf.
Kenn ku ci nekk seen tur ak seen sant, di leen baal àq, di leen baal àq, tey ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu leen jéggal ñu. Di ñaanal Mawlaana Cheikh Ahmadou Mbacké Maodo Fall, suñu Borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér bu sax dàkk. Mboolem lu am yéene, lu am yéene liggéeyal suñu Borom ci kaw suuf, suñu Borom kàttanal ko ba mu àggale ko gën a ci anam. Waaw, ñu ñëw di soññante rek ci diggante mbokk taalibe ak moroom, kenn ñu ko tedd ki digal. Soññante bi ci jiitu mooy kenn ku ci nekk, kenn ku nekk ci ñun, maanaam mu fàttaliku bu baax a baax a baax a baax baax ndigal yi nga xam ne moom la ñu ko tedd ki jox, ñu gën cee farlu bu baax a baax. Loolu dañ ci dikkaat yi rek, waaye rafet nañ njort sax ni kenn ku ne maam ci góorgóorlu daal gën ngaa rafet anam. Maanaam ñu boole tënkaat suñu bopp doon benn jëmm, ànd ci li nga xam ne moom la ñu ko tedd ki digal, muy lan? Jaamu Yàlla, maanu ak rafetal. Te ñu fexe ba fépp fu ñu nekk rek ñu doon ko royukaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lépp lu ñuy royee ci jëmm ju baax nañ ko royee ci ñun, wala ñu koy royee, ñun ñu koy royee ci keneen. Ndax ku tedd kat teg nañu ci yoon woo xam ne maanaam ci la lépp nekk. Na bàyyi xel bu baax laata muy dajeek jëmm ji nan la meloon, ak bi mu dajeek jëmm ji nan la ko jëmm ji def kàttan suñu Borom. Maanaam di bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Loolu day tax mu gën a fonk jëmm ji ñu àndal. Ndax kat ku tedd ki néewuñu mukk, maanaam ñu sax ci lu ñu neex, def lu ñu neex, ngëneel yi ñuy tudd ak tawfeex yi ak yiw yi ak teraanga yi ñu daje moom, déedéet. Maanaam daf ñoo digal li nga xam ne mbooleem ku baax fu mus a nekk moom la digal ay ñoñam, la ko dalee ci yonent yi ba gannaaw yonent yi, nit Yàlla yi. Yoon woowu ñu teg mooy lan? Siraatal mustaqim. Kenn ku ci nekk ñu gën cee tënkuwaat, ndem ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kem kàttan, kenn ku ci nekk gën cee tënkuwaat, te it ñuy fàttaliku ëllëg bu baax a baax.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu nuyu mbooloo mi yëpp, ku ci nekk surtout parce que ñu di ci jiital suñu wasila, suñu bunt, suñu borom Cheikh Ahmadou Mbacké Mawkhair, ñaan suñu borom guddal fanam ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey ci yoonu lislaam, suñu borom defal ko ci gën gaa rafet anam. Nuyu bi nag da di loo xam ne mënta ñàkk rek, kàddu yi soññee yoo xam ne daanaka ci lu tënku mooy tax ko ragal Yàlla ak tamit di ko wéetal fu ñu nekk fu ne. Te tamit daanaka wax moom suñu borom doon ko mën la, waaye daal daanaka li fi Abdou Lahad jot a wax rek daanaka doy na ci lépp. Waaw, ñun daal wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy waxee toujours, jaamu Yàlla, maandu ak rafetal, daanaka ñett yooyu moom doonul loo xam ne lu ñuy génn la. Waaw, wax dëgg Yàlla, daanaka kàddu yi yëpp daal rafet na daal. Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
La ilaha illallah. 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 La